Tey jii de jóg naa ngir way fi mbër ma, Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki. Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki.
وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي.
Seydina Diop Al Koki TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal fii ci seen YouTube Seydina Diop Al Koki TV, seen bi leen di jox lu wér te wóor. Xam-xam mooy sunu ndam. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di soññ bu baax a baax ngeen abonné ci seen bi te bës cloche bi, te di j'aime vidéo yi, di commenter, te di partager vidéo yi. Loolu dina bokk ci li nga xam ni mooy doxal seen bi. Te di leen wax ni seen bi moom lépp lu fiy jaar njariñ dong la. Kon boog mbokk yi, abonné leen ngir lépp luñ ci dugal ngeen mën koo teewlu. Kon tey sëriñ bi moo ngi ñëw ak yéen ci kan mooy ab sëriñ, ab sëriñ kan mooy ab sëriñ ak sëriñ nan la war a mel. Kon bu ko defee ñu teewlu ko bu baax a baax te bàyyi ko xel, incha Allah. Kon sëriñ bi, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Asalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin dawi ridwaani wa tamkin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain wa man tabiahum bi imaani wa islaami wa ixsaanin illa yawmi ddin. Kon ñu ñëw ci laaj bi sëriñ boobu doon laaj Cheikh Camara ci lan mooy ab sëriñ. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu boroom ci mboolem yi nga xam ne mi ngi koy teg jaam ñi ci tegin woowu yépp muy nekk seenu njariñ. Alhamdulillah, ñoo ngi jéggulu di tuub tamit ci yeex a tont yi. Xam naa ne li fi xewoon fan yi yépp ba léegi nii sax nit ñu bari di ko dund, muy ab girib la, xam nga lu mu doon rek, waaye lépp ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax. Sëñ Cheikh Camara nag daa laaj na lan mooy ab sëriñ. Sëriñ moom bu ñu xoolee baat bi, wax nañ ne mooy siraaj. Ab siraaj nag mooy ab làmp. Siraaj mooy làmp. Làmp nag bu ko wolof waxee mooy loo xam ne dana mën la niital, fu mu niit day leer naññi nga jaar foofu jàll. Sëriñu aada nag am na ak sëriñ bu tax ñu naan ab sëriñ. Aada nag daanaka boo gisee buñ demee ci suñu jamono ji lu ci bëree bëri bëri ci cëriñu aada lañ xam, waaye xamuñu dëgg dëgg sëriñ wala xaqiqatu cheikh, maanaam dëgg-dëgg ab sëriñ. Kon bi ci njëkk mooy wax jooju Sëñ Tuubaa waxoon ne bi an yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibaada kama yurabbihi bi tarkil aada. Dafa wax ne na nga ànd ak koo xam ne day topp Yàlla ci biir ak ci biti, nga xam ne du jàng ci dara, ba pare mu lay womat ci xam-xam. Yaquuduhu bil ilmi wal ibaada, mu lay womat ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla. Kon ki ngay àndal mooy ki nga xam ne day topp Yàlla biir ak biti, ba pare yow mi ànd ak moom mu lay womat ci xam-xam ak jaamu Yàlla, di la yar ci xam-xam ak di la ci wommat ak di la yar ci bàyyi aada. Kooku bokk na ci sëriñ bi wax ci xeetu sëriñ. Kon képp ko xam ne wommatu la ci xam-xam, wommatu la ci jaamu Yàlla, wommatu la ci leneen, loolu duñ ko tudde ab sëriñ. Kon loolu leneen la, waaye du ab sëriñ moom. Li anna man adima cheykhan murshida fa seyqu sheytaanu xaysu qasada, xaysu qasada. Moo tax sëriñ bi doon wax naan képp koo xam ne ñàkk nga mursid, Mooy ku lay teg ci xam-xam ak diine ju leer naññ ak tawxiid, wéetal Yàlla ci bañ kaa bokkaale ak dara. Nee na ku ñàkk lool rek, bay boo xam ne sëb sëriñ mooy seytaane foo mën di jublu. Ca it nga gëm ne yow mi ànd ak sëriñ boobu, xañ ak joxe amul kenn ku koy def ku dul Yàlla. Ndax nit ñi dem nañ ci seen xeetu sirkiyaat, yaakaar nañ ne lu ñu am ab sëriñ moo leen ko jox. Da ngay gis ku Yàlla xéewal ak xéewal gu rëy, mu wàcc fa suñ borom wan ko ginnaaw, di sant ab sëriñam, jàpp ne xéewal googu ci sëriñ bi la jóge, waaye jógewul ci Yàlla. Muy pas-pas bu bona bona bon. Moo tax ku mel ne Sëriñ Tuubaa doon wax naan: fal manu wal i'taau qat'an minka la min siwaaka wa raditu anka. Sëriñ Tuubaa doon wax naan xañ ak joxe lépp ci Yàlla rek lay bàyyi ko, ku dul Yàlla bàyyi ko fu moom. Waaw, kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax Yàlla daa noppi ci ab jaamam. Ndax buñ demee ci xadiisu boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi ci matnu arbaun, nit ki bu nekkee man niiw 40 guddi ci biiru ndeyam, nekk deret 40 guddi, nekk suuxu yàpp 40 guddi, ba ci 200 fan ak 20 la Yàlla yebal malaayika mu wal ci moom ak ruux, bind wërsëgam, bind ak digam, bind ba xam kuy dem àjjana la wala kuy dem sawara. Nga xam ne bi ngay nekk sa biiru yaay rek la Yàlla programme sa lépp. Kooku nag sunu borom mu la bind, nga nekk ci kumpa, nekk ci biir tàng jër, sa yaay di naan lu sedd, di naan lu tàng, lépp mu aar la, yiir la, ngay dund ci biir bi ba génn àddina, ba nekk ci àddina, ba ñëw ci àddina, amoo dara loo man, mënoo jékki-jékki lekk ceeb, mënoo jékki-jékki lekk yàpp. Suñu boroom fexe ba def sa weenu yaay yooyu soow nga cay nàmp, dem ba man suñu boroom xéewali la loo xam ne bindoon na ko sa biiru ndey, nga juddu ne léng am pas-pas ne lii kat Yàlla defal ma ko, ab sëriñ ma ko defal. Kooku am jumte lu rëy la. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax wax jooj, wax ju mel noonu. Sëriñ bi mi ngi doon wax sax wax ju mel noonu, mi ngi doon wax naan: maddu yaddi li gayri sil jalaali indi min addalaali wal idlaali wala idlaali. Nee na tàllal loxo ku dul Yàlla, Yàlla mu tedd mu màgg mi, nee na bokk na ci sànk ak sànkale, bokk na ci réer ak réerale. Kon loolu li koy mën a may nit ki mooy tawxiid. Tawxiid nag mooy wéetal Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa naan: uwaxidullaha wa lastu ushrik shay'an bihi xiina siwaaya yushrik. Naan damay wéetal Yàlla ci duma ko bokkaale ak dara. Bu nit ñi di bokkaale, man xalaatuma bokkaale ak sama borom. Diini ya tawxiidul ilaahi naasi bi sunnatil maahi anil adnaasi. Ba tax waxam jooju mu naan sama diina mooy wéetal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy borom nit ñi, waaye teg ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fi waxe ne: ad'u ilal ilahi bi tawxid wa ma raaytu anhu min maxiidi, naxnu alladina laa naluufu abada ila bi rabbina huna suma qada. Naan Yàlla la ñuy ñaan, maa ngi ñaan sama borom ci di ko wéetal, awma gisuma lenn lu may jeng lu dul wéetal Yàlla. Ñun kat mënuñoo wéeru mukk abadan lu ci lu dul borom bi subhaanahu wa taala. Kon tawxiid googu bu ko nit ki xasee ba mu nekk ak njiit laayam, dana xam lan mooy ab sëriñ. Ndax li njëkk mooy Yàlla moom daa am fu mu nekk, nga teg fa Yàlla. Beneen ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am fu mu nekk, nga teg fa foofu yonent bi. Ndax wa man yusaaqiqi rusula min ba'di ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi xayra sabilil muminina nuwalli ma tawalla wa nusli jahannama wa saat masira. Ah, ku leer na lii la yonent bi woote, nga tànn weneen yoon wudul woowa, ah, doxal doxal lu la neex, waaye loolu lam lay indil ëllëg mooy sawar jahannama, wal yaasu billah. Kon ab tànn da nga koy tànn ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon. Moo tax Seexul Xadim naan: rajaau jannati bila taati bi sunnatil maaxi gururun yaati.
Naan yaakaar àjjana ci lu dul jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne tegoo ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waru gu rëy la. Waru mooy da ngay jàpp ne yaa ngi ci dara ci newoo ci dara. Moo tax sëriñ bi doon soññe naan: awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min altawxid qabla istigaalihi bi infiraad bi dikri waxdahu wa bil jihaad. Faman ala siwa al ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Naan li njëkk a war ci am murid mooy mu am yóbbal ci tawxiid. Tawxiid nag, mbokk yi, mooy wéetal Yàlla, mooy bañ a bokkaale ak suñu borom ci dara. Lu am Yàlla, loo am Yàlla, loo xañ tamit suñu borom la. Lu ñëw ci yow rek Yàlla la. Doon sax dafa jaar ci nit, da nga mën ngaa sant nit ki de, waaye càpp ne loolu la suñu borom jox la. Kon nit ki bala muy wéet di zikkar ak di jihaad, dangaa war a am yëbbal ci tawxiid goo mën a wéetale suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan képp ku lay tegtal lu du Yàlla, ba yoboo nga daw ko ca, xam ne dalay sànk. Kon bu ñu waxee ab sëriñ, mooy koo xam ne tegtalam mooy Yàlla rek la lay tegtal, du la mas a tegtal ci boppam wala mu lay tegtal ci ay maam. Lu mel ne aw askan, kii diwoo ko jur, diwooy baayam, diwooy maam, loolu Alxuraan ci boppam fii la yem ci àdduna. Ëllëg yowmal xiyaam kenn du laaj kii fan la bokk, wan askan la bokk, wala kii diwoo ko jur, wala diwooy maam, comme ni mu amee Sénégal ni. Maanaam jëmmi yowmal xiyaam moom amu fa, fii la yem ci àdduna. Alxuraan moo ko wax: fa isaa nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun. Fa man saqulat mawaasiinuhu fa ulaika hum muflixuun, wa man xafat mawaasiinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun. Saa yu ñu demee ba wal bëftu ba, fala ansaaba baynahum, askan amatul. Yàlla nee na kenn du ko fa laaj diwoo ko jur, diwoo baayam, diwoo maam, kenn du ko fa laaj. Képp ku sa jëf baax nga dem àjjana, ku sa jëf baaxul nga dem sawara. Kon loolu lu leer la. Kon loolu bokk na ci màndarga yi nit ki xam loolu ba noppi mën a sóobu nag ci kan mooy ab sayx, ab sëriñ. Sëñ Tuubaa nag am na lu mu doon leer ci Masaalikul Jinaan. Dafa waxoon ne: qultu fa man yurid salaaxal amal fal yarkan li awliyaa il kumal. Nee na képp koo xam ne bëgg ngaa yéwénal say jëf, da ngay jeng ca nit Yàlla yu mat ya. Xam na nit Yàlla yi mat ya, ndax am na loo xam ne nit ki sóobu rek loolu moo ko mën a am. Sëñ bi daane: isbaana jahran annama suyuuqu haza zamaani julluhum fuquuq. Nee na bir na, leer na ne suñu jamono jii, ne suñu sëriñu jamono jii ñu bëri ay fiir lañ, ay fiir. Mu daane: wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riyasatin bila tasaturi wa lam yumayis bayna fardin wa sunan wa yajsibul wara li mujibil fitan. Nee na da nga ci gis ñoo xam ne duñ bëgg lu du ak njiite, bu mbooloo mi ñëwee ñoom ñooy njiitu. Te Sëñ Tuubaa nee na xàmmewuñu farata ak sunna sax. Toujours ñiy xëcc nit ñi di leen indi li lu leen indil fitna ëllëg. Loolu bëri na, bëri na sëriñ, bëri na koo xam ne jébbalu na ci ab sëriñ, te bu bëggee laaj masala ñemeetal woo ab sëriñam laaj ko, ndax xam ne ne sëriñ ba xamu ko. Kon loolu yow néewoo ci sëriñ, ci wutub sëriñ, ci aada nga nekk. Waaw, mooy kenn sëriñ ba nga jokk génn àdduna, nga jokkaat ca doom ja, kii bu doom ja melee na baay ja ci yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarki aada, mën nga koo topp. Bu dul loolu nag mën ngaa xool ku la mën a teg foofu nga teg nga ànd ak moom. Waaye bëri na koo xam ne boo nee diw mu ne mooy sama sëriñ, te bu bëggee laaj masala ñemewu koo laaj. Kon loolu yow néew ci dara moom. Moo tax Sëñ Tuubaa ne: walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajsibul wara li mujibil fitan wa yadda'i al kamala wal wilaya yadhal wara bi kasrati riwaya. Nee na da ngay gis fu ñu toll di woote ak kamaal ak wilaaya, di jombal nit ñi seen riwaaya yi ñuy nettali, di nettali ay xissa rek. Daanaka boo demee tey ci daje yu bëree bëri, ay xissa la ñuy nettali, nit ñi di daana ko yuuxu. Loolu moom du dara, taxu nit ki nekk dara moom. Kon li am solo mooy nit ki nga woo ko ci ak wéetal Yàlla, woo ko ci xam-xam, bañ ko woo lenn ci sa bopp, wan ko joxañ ko ne ko yoon fii la, nga xam ne yow ak moom yéen a yem képp, ay jaamu Yàlla ngeen. Inna allazina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Kon nit ki mu am pas-pas ne lépp lu mu tàllal loxo di ko ñaan, na càpp ne loolu ab jaamu Yàlla na moom. Loolu Yàllaa ko wax: Wax Yàlla bu xasee bi ñëw, jenn wax amul, jenn wax ju koy féete kaw mënta nekkati. Moo tax ku mel ne Seexul Xadiim, bi Maam Mor Anta Sali génne àdduna, ñu bar ko bëgg koo jengaloo ci buuri àdduna yi, mooy ci politiciens yeeg yi demee noonu. Ci xasida boobu, xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini. Sëñ bi lu wax fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayra al ilmi wa diini. Bi ñu ko bëggee jengloo ci nitu àdduna yi, te boo xoolee tey nitu àdduna yëpp, sëriñ su bëri bëri dañooy jeng ci ñoom, jox nañ leen alal ba ñemewutuñ dëgg, jox nañ leen alal ba ñemewuñoo taxaw wax lii dëgg, dëggu Yàlla gi. Waaye sëñ bi bañ koy jengaloo yu mel noonu nag, dafa wax ne Yàlla doy na ma sëkk ca doyloo naa ko, te lu dul xam-xam ak diine gërëm ma ko, dakkaru ma ko. Kon position boobu moo nekkoon Sëñ Tuubaa ci ak politiciens yi ak nit àdduna yi. Moo tax ku doyloo woon loon ab sëriñ day doylu. Yaa rabbi in aataytani fa shukr wa in manata farajan wa sabru. Yow Yàlla, boo ma joxee ma sant, waaye boo ma xañee tamit ma gërëm. Kon nit ki nag, saa yi ngi mi ngi jiital intérêt yi boppam ci ab taalibeem, wala càppe ne ñoom daa am lay nga xool taalibe bët daa am loo ko gëne wala loo ko ëppalee rek, boobaa sànku nga, ndax bëri na taalibe bu gënub sëriñ. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Suñu borom dafa wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon nit ki bu la wóor ne sab sëriñ yaa ko gën a ragal Yàlla, yaa ko gën. Gëneel moom du ak judd. Wax naa léegi ne ak judd moom, Alxuraan wax na ne fii duñ ko laaj sax ëllëg yomal xiyaam. Kon ragal Yàlla mooy ak ngëneel. Waaw, kon daal ci gàttal daal, suñu Cheikh Camara, buñ ne ab sëriñ daal mooy koo xam ne dalay womat ci xam-xam ak jaamu Yàlla képp, waaye lu dul loolu rek du ak sëriñ, ak aada la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seydina Diop Al Koki TV.
لا أنت الخليل لي ويا خير سابي وسرواك لم يخلو باق حما كل. لا أنت الخليل لي ويا خير سابي وسرواك لم يخلو باق.